Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na diggante Gamou Gueye numéro 2 ak Bébé Modou Lo, troisième combat de la soirée.
Dimanche 15 octobre 2023.
Tey nekk dimanche 15 octobre 2023 fii ci stade Arène Nationale. Journée Prési Production mi ngi noonu, ñaari mbër ak Gamou Gueye door na, Gamou Gueye door na ñaari crochet. Attention, Bébé Modou Lo, Bébé Modou Lo ak Gamou Gueye numéro 2. Bébé Modou Lo sànni na waaye dalut. Mi ngi noonu ndeysaan. Gamou Gueye numéro 2, attention, Bébé Modou Lo sànni na waaye dal. Attention, Gamou Gueye jël na ko. Jàppante nañ. Ma ne jàppante nañ ndeysaan. Ñu xool li xew foofu.
Gamou Gueye numéro 2 face à Bébé Modou Lo.
Gamou Gueye numéro 2, Bébé Modou Lo.
Waaw.
Ñu ngi noonu ndeysaan. Ñu ngi noonu ndeysaan. Attention. Attention. Gamou Gueye numéro 2, Bébé Modou Lo. Mi ngi tenté action. Bébé Modou Lo rasu na. Bébé Modou Lo mi ngay rasu moom tamit ndeysaan. Gamou jekku na, Gamou caxabal na ko. La ilaha illallah. Woo, Gamou Gueye numéro 2 daan na ko jël bu amul benn werante ndeysaan. Takku na ko ba mu dëgër, ron ko caxabal ndeysaan. Mi ngi noonu, Gamou Gueye ngi noonu. Jël ma loolu, xale baa ngi noonu ndeysaan. Daan na jël bu amul benn werante ndeysaan. Oh, Bébé Modou Lo ngi noonu ndeysaan. De mérité wul ndax ku bëre na, ñaari xale yëpp bëre na ndeysaan. Ku ci nekk def nga li nga mën ndeysaan. Oh, Bébé Modou Lo daan na jël bu Gamou Gueye numéro 2 daan na jël bu amul benn werante ndeysaan. Oh, jël bu amul benn werante ndeysaan. Jël bu amul benn werante la ko daan ndeysaan. Jël le troisième combat bi nga doon am noonu ndeysaan.
Troisième combat de la soirée.
Waaw, ñun danoo tarbiyawu lam, danoo jaar fu miti. Combat bi moo nu fi ni, mais chaque jour ci àll bi la nuy ne di reyante. Ñun lam fa mu gën a diise foofu la du koy jëlee. Fii nii jël naa fi Iba Mar 1 million, jël téere gaal gi. Ren am naa fi trois drapeaux Dakar. Ñun doon ñun chaque jour dañuy compétir, moo tax suñu poids mënta génn. Ñun duñu noppalu, dañuy entraîner ajuma ba lundi, ajuma ba lundi ba ajuma, samedi ak dimanche ñu génn ko ci àll bi compétir. Gamou Gueye maa ngi koy ñaanal ndam lu rëy, mais à part so loolu maa ngi sant ku mel ni Kewel, maa ngi koy ñaanal ndam lu rëy. Barki alxuraanu karim, maa ngi koy ñaanal ndam mook Boursin sama gara. Waaw, di wax wuli doo mu jàppale ma nag, damaa bëgg a jàppale ma wuli doo. Di sant, maa ngi sant sama papa nag, Cheikh Bissau, Cheikh Bissau maa ngi koy sant parce que daa jàpp ci combat bi. Barki alxuraanu karim, carrière aw ma feyam, aw carrière do aw ma feyam. Di sant sama yaay bu baax ak sama papa. Sama papa dëkk ba la jógee, dëkk ba la jógee, ci guddi la fi ñëw fanaan si, daa joxe xaalisam ba mu jee tàkk. Barki alxuraanu karim, te combat bi dafa yàgg. Mars la nu ko war na bëre nag, 12 mars ba tey ñu nekk ci préparation di compétir. Barki alxuraan, nanu ma jox soo technique, soo technique laa bëgg ñu jox ma. Barki alxuraanu karim, soo technique moom laa bëgg ñu jox ma, soo technique ma defaral ko. Ginnaaw loolu maa ngi sant Poti Kewel, aw ma fayam. Barki alxuraanu karim, day son ci man, damay dem ba xoolal. Barki alxuraan, dama koy rusa xool sax. Mamadou Ndour xasaayit, barki alxuraan jum ñooñu li nu may defal góor gi. Barki alxuraan, damay dem ba damay rus, lii rek laa leen mën a fayee. Barki Serigne Touba Mbacké. Di sant ku mel ni Bada Gueye, di sant sama yaay Ndey Faye, Ndey Umi, Awa Diop, Marème, sama jabar Khady Ndour. Ñoom ñoo ñëpp maa leen sant parce que chaque jour dañu may xel di woo. Barki alxuraanu karim, maa ngi nuyu Bawol gépp, di ñaanal Boursine ndam ak Kewel.